Nga ni solidarité bi moo manqué. Naar boo jotee kenn, day ñëw dugg si, maanaam day ñëw dugg si te du laaj. Yéen Sénégalais yi, loolu dalu leen?
Non, ñun Sénégalais loolu daluñu. Ñun Sénégalais da ngay joteeg naar, Sénégalais wiiri fële dem na naar bi yóbbu ko police, bu ko bàyyee noonu, def ko nii, def ko nii. Xam nga tey jii ñu bokk benn place toog di liggéey, kenn yéenewul sa moroom jàmm. Da ngay ñëw fekk sa place. Man ñëw naa, voyagé naa, sama premier voyage dem Dubaï uti samay bagage ñëw, sama alal maa ko liggéey. Kenn xamul nu ma def ba am ko, mu lew ma domm. Ma ñëw fekk ñu jël ay nen tojal ma ko ci sama place. Waaw, jël ay feuille blanc def si ndox sottil ma ko foofu, te xaw ma ki ko def. Ma dem ba nga xamante ni man place bi may liggéeyee, man damay ñëw génnee sama bagage 8 heures, dem dugg ci marché bi di dox di taxawaalu, xaw ma sax fu may jëm, du ma xam lu may def, du ma xam lii nii dañ ma ko def wala lii wala laa.
Moom ñu mel na ko nga mel na ku ñu naawtal.
Mel ni koo xam dañ ma def dara, damay dox di taxawaalu, kenn du xam fu ma jëm. Man sax damay mujjee dox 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 ba mu ñu ma toog fenn, ma ne man li may dox lan la, du ma ko xam. Parce que man toog naa nit mu ne ma yow de man damaa naroon sax woo sa yaay benn jour, ma ne ay waay kii tey ñoo woo yaayam wax ko li muy dox nii. Ma ne ko yow kon dem nga ba seetlu loolu ci man, mais lan moo tax yow mu toogoo nga waxtaan ak man? Mu ne ma non, c'est que xam nga lii naa nangam nangam. Moo tax ma ne la sénégalais yi dañuy dund entre ñun loo xamante ni lii yu doy waar la ñuy dund foofu.
Maanaam liggéeyante bi fii dañ ko yóbbu si dëkku naar yi Maroc.
Ko raw la ñuy dund foofu. Mais nag maa ngi bi ma sante Yàlla tamit, maa ngi sant benn naar bu baax bu ñu wax Rachid. Nit ku baax, nit ku baax a ngi noonu, barki Seydina Mouhamed, nit ku baax a ngi noonu. Kooku taxaw na taxawaay boo xamante ne ci man, sama mag bi ma bokkal ndey ak baay sax taxaw ko ci man. Parce que man indil nañ ma fa problème, bëgg ma indil problème yoo xamante ne nii xaw ma sax fu mu jógee.
Non, problème yi bëgg naa nga ñëw si naar boobu ñu la boole loon indil la problème lan la?
Waa xam nga toog ba ngoon rek am sama client di liggéey, benn xale bu jigéen boo xam liggéeyul ca marché ba, ñoo fekk ma may xuloog benn gel te moo ma tooñ, mu ñëw nangu coow la ne ko def ko nii, def ko nii, def ko nii. Tey jii beneen xale bu jigéen buy toog foofu dem monter ko ba ñu def seen clan, xam nga balaa bërset a jot, bërset ma ñëw liggéey si, ñu indil ma coow, dem indi benn maire ba taf loxoom, ñu ne dama ko gaañ, ba coow bi mujj gi dem ci yoon. Xam nga bi coow bi demee ci yoon, bon fekku fa woon nag monsieur le consul Massamba Sarr, maa ngi koy nuyu bu baax. Wax dëgg Yàlla moom it nit ku baax la. Moom tamit yëgul woon loolu, vice consul tamit nekku fa woon, mu am keneen kum ñu booleel, kim ñu booleel moom it ñëw fekkee coow li dem, ñu xam nga monté ko, mu ñëw jël toor bi jox ma ko, ba coow bi dem police. Tey jii bu dul woon naar boobu tey man ma tëdd ci kaso. Mais Rachid moo ma taxaw taxawaay boo xamante ni ba mu jaral ko mu ne histoire bi bu mënul jeex yéen ñëpp di ngeen jóge tey ci marché bi, parce que man maa leen jiitu foofu ñoom ñëpp.
Rachid moom si marché bi la nekk.
Rachid ci marché bi la nekk, mais nit ku baax ku mel noonu man musuma ko gis.
Marocain la.
Marocain la, taxaw ma taxawaayu mag ba ni may waxee ak yow nii dafa mel ni ku bokk ak man dara te bokkuñu dara man ak moom.
Ndeysaan. Waaw. Moom lan la def ba coow li, menace boobu rek la def, gars yi teg lépp si suuf, wala am na yeneen action yu mu def pour coow li dakk?
Waaw, parce que maire boobu ñu demoon fay, mu ñëw taf loxoom def kiiwam.
Certificat médical.
Certificat médical 45 jours, ñu naroon ma fa tëj tëj boo xamante ni un an lay doon, ma tëdd ko ci kaso. Waaye li ñuy wax ne ndey bu liggéeyalee doom day feeñ ci milieu bu nekk. Dëgg la, sama yaay maa ngi koy ñaanal fu mu tëdd, yal na gënal ko fi mu jógee ci barke yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax man sama yaay ñaanal na ma, sama papa ñaanal na ma, aw ma leen lu may ragal ci àdduna. Mais Yàlla dafa def nattu bu waree dal sa kaw kenn mënu ci dara. Wax dëgg Yàlla problème bi demoon na ba nga xamante ne nee naa la du moom sax du lu muy menacé, mais daf ci jàpp taxaw ci taxawaayu mag, taxaw ci taxawaayu nijaay, taxaw ci taxawaayu lépp. Problème bi dem na ba egg police, mu taxaw ci taxawaay temm ne ma man dinaa taxaw temm ba nga xamante ne nii problème bi dina jeex ba sénégalais yuuxu dina ji fuñ ko séentawul woon.
Police dañ la téye woon wala téyewuñu la?
Non, police loolu jotul egg foofu parce que moom moo ci taxaw wax dëgg Yàlla. Massamba Sarr tamit moom monsieur le consul bi mu ñëwee ba yëg affaire bi, affaire bi métti na ko, mu ne affaire bi nan la demee, ma ñëw expliquer ko, mu metti ko lool, mu convoqué ñu man ak gel yi amoon problème bi foofu. Waaw, après ñu régler problème bi. En tout cas man daal loolu moom Bokk na ci li ma metti Maroc, sénégalais yi ñu ngi dund foofu dund goo xamante ni nii dañuy wax naa dañ leen di def, mais lu ci ëpp entre ñun ñooy defante ay defante yu ñaaw, parce que liggéeyukaay rek place bu xamante ni nii la toll, yow ngay xëy teg sa chaise di xaar sa client, keneen xëy teg seegam di xaar clientam. Foofu yaakaar naa defante ba ay toj ay nenaki wi si saafara foofu war na fa mën a ñàkk, ndax yow xamoo tey ji di nga liggéey wala tey ji doo liggéey. Yàlla rek moo xam. Kon war nañoo mën a sekk jàmm, defaraat toogaay, defar jikko yi, te xam ne àdduna bi jeex na. Da ngay gis nit kuy dox di wax tey, bu subaa nga laajte ko ñu ne la dee na. Kon nañ rafetal rek, ndax àdduna amul benn solo.
Àdduna amul solo.